Koo xamante ni boo toogee, boo toogee ci suuf mu yëkkati la ca kaw. Bu sa baat suufee mu yéeg ko. Bu fekkente ne da nga xaw a doye di wala ñàkk mu yëkkati la. Kooku yaakaar naa ne du nga di ko fayee ko li nga xam defal nga ko.
Wallaahi.
Jërëjëf Fata, continue.
Kon 1885 boobu mooy gane àddunaam. Moom Sëriñ Babacar Sy. Mu nekk biir Ndar nag ba jàng jot. Ñaar moo am, ñii dañ ne Sidi Hadj Malick daf ko dalal jox ko góor gi Malick Sarr ba buudu, ñu ne déet, góor gi Malick Sarr la ko jox mu dalal ko di ko jàngal. Waaye mu am lu ma Sëriñ Abdou nettali, ndax ñaare lu bari lu may nettali Seydou Wele dama daan dem ci moom di jàng di enregistré. Ñaareel bi Sëriñ Abdou ak yeneeni mag yu dundoon ak Sëñ Babacar Sy daan dëkk fu sori, may déplacé wu di leen fekk. Sëñ Abdou daf ma nettali ne dafa am benn lu ko Sëriñ Babacar Sy nettali ci bi muy nekk Ndar doon ndaw. Dafa am benn maamam bu tudd Béti Lolli Ngóone. Mu ne daf ko wax ne ko danaa la dénk ñetti mbir li ngay doon doon ndaw. Danaa la dénk bitigu naaru faas yi bu ko miin, ndax boo leen miinee danga leen leb lu tax doo mën a tee continuer dëkk, danga leen leb loo mënta fay lu tax doo mën tee dëkk Ndar, kon bu leen miin. Ñaareel bi mu ne ko sama moroomu waxambaane yi nekk ci dëkk bi, nanga leen def mbokk waaye bu leen def nawle, bu leen def àndandoo. Mu ne ko jigéenu Ndar yi bu leen miin, boo bëggee àgg ci Yàlla bu leen miin, ndax góor gu leen miin du yegg ci Yàlla. Mu ne ko ndawal Yàlla day moytundi ko la waxu Yàlla. Yàbb mu ne maamam boobu, mu ne maamam bi nag boroom xam-xam loolu, sunu maam biti. Mu ne dafa bëri woon ay téere ba daan na abal Seydi Hadj Malick ay téere. Mu ne téere boobu ñuy wax uufi, mu ne maamam boobu moo ko njëkk a may. Kon bi jàng jotee, góor gi Malick Sarr la ko booleel, moom ak Sidi Ahmed, ñoom ñaar ñoo leen doon jàngal. Ba Ñooro làmbe toj te yaayam fa la ne. Sidi Hadj Malick woo ko ba mu ñëw, mu ne ko da ngay déplacé wu dem seeti sa yaay, ndax waajur daa am àq. Góor gi Malick Sarr. Waaye bés dafa ñëw fekk Sëriñ Babacar Sy mu toog ci alluwam di jàng, moom ak Sidi Ahmed. Mu yëkkati alluwa Sidi Ahmed xool, delloo ko, xool alluwa Sëriñ Babacar Sy delloo leen, delloo ko. Ne ko ah Hadj Malick, mu ne ko labbayk. Mu ne ko ndax sa ñaari ndongo yi xam nga leen? Mu ne ko ah si xanaa xam ne rek samay sang lañ. Mu ne ko Ahmed, muy Sidi Ahmed, dafa fees bay tuuru te amul fu mu sotti. Babacar Sy dafa fees bay tuuru te am na fu mu sotti. Bi muy dem Ñooro nag, mu ne ko yóbbul Sidi Ahmed te bàyyi fi Babacar, ndax dafa xaw a xiibon. Ci la ko jël dénk ko pap woy juram di góor gi Mor Xujja Si, mu di ko jàngal. Kër Yoro Sadio la nekkoon ak moom après kër Yoro Sadio. Foofu la koy digganteem ak Tiwaawan 3 kilomètres. Mu di ko jàngal ba mu wattu alxuraan, mu indi ko Seydi Hadj Malick, mu déglu ko, alxuraan ji rafet lool, ndax kuy dégg bi muy julli ci ak kasetam boobu, da nga gis tajwiitam ak baatam ni mu neexee.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها.
Nangu naa ci làmmiñu Sëriñ Abdou mu ne sëñ Babacar Sy daf leen wax na leen ah léegi la rek bi ma nit ñi géttandee géttanee, waaye daan naa def bés bu ne ma jàng benn kaamil alquran par jour. Bi mu wattoo alquran, Seydi Hadj Malick di ko jàngal ba bés mu ànd ak moom ñëw Dakar. Gis ne bu ñëwee Dakar visite bi day bëri, nit ñi dañuy bëri, du am jotu jàngal ko ni mu ko bëgg a jàngalee. Mu oo góor gi Baaji Gasama. Waaw, góor gi Baaji Gasama moo nekkoon waajur ci Alxaaji Seex Gasama.
Cheikh Gassama borom bi daan def émission ci rajo Sénégal.
Waaw, borom tey nga bàkk sa mbër bañ ci boole waa Seex.
Wallaay ndeysaan. Manaarul Islam, amoon na émission bu tuddoon Manaarul Islam.
Waaw, moo ko daan animé. Tey nga bàkk sa mbër bañ ci boole waa Faas. Mbërum janax lu mu rëy rëy taxul mu sax muus. Moom moo wëy loolu. Yàlla dogal mu oolu góor gi ba mu ñëw, mu ne ko ah dama bëgg nga wuutuma ci àlluwa Babacar, ndax fii ma nekk ci Dakar visite bi day bëri lool, te ni ma bëggee dëgg wat toppee ko àlluwaam day xaw a jafe, kon ma bëgg nga wuutuma ci. Daal di ne Babacar nga jël sa ëmb ànd ak moom, jël ay yéreem ànd ak góor gi, ñu dem ba yegg, mu wàcce ëmbam, toog tuuti ne góor gi ah man de bëggoon naa ndox, mu may ko ko mu naan, daal di ne ko ah kon de dama bëggoon a dellu. Mu ne ko da ngay dem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nag wax na, mu daal di dem. Mu dellusiwaatee ci Sidi Hadj Malick, Sidi Hadj Malick ne ko ah Babacar da nga toogul? Mu ne ko waaw, man daal papa dama tàmmuwul ñu rax ma ci yow, dama mbirum xam-xam daal dama bëggoon nga méngoo lépp ci jàngal. Sidi Hadj Malick ne ko ah comme que noonu nga ko bëggee ñu def ko noonu. Yàlla mi dogal dogal mu di ko jàngal ba fànn yëpp mu ndar ko kat, mu jox ko tariqatu tijaan, ndax bind na ci ay xasiidaam wax ni ko Sidi Hadj Malick joxe tariqa bi. Mu di ko jàngal moom Sidi Hadj Malick, di ko tarbiya ba Yàlla dogal mu am fatxu. Li daloon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci Ali Aratim dal Sidi Hadj Malick ci sëñ Babacar Sy. Ali Aratim, Sidi Ahmed Tidiane daf ko jox tariqatu xalwatiya, bi ko tarixa bi feeñoo yenent bi jox ko ko, mu jox ko tarixa bi di ko tarbiya ba mu am fatxu. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko am maag yow xajootuñ, da ngay tuxu. Fu ma jëm? Mu ne ko demal Ijaas. Sidi Hadj Malick it oo sëriñ Babacar Sy ba mu ñëw, mu ne ko daal dafa mel ni man ak yow xajootuñu, dama bëgg daal nga seeti fu ma xaw a gën a sori tuuti, ñu xaw a sore ndax suñu leeri xajootuñu. Sëñ Babacar Sy ne ko ah xanaa damay dellu Ndar gama nga ne àdduna. Mu ne ko Ndar dafa sori. Mu ne ko ndax kon ma dem Louga? Mu ne ko Louga maga nga fa, te damay bañ ngeen jàpp jàppante. Mu ne ko ndax ma dem Thiès? Mu ne ko déedéet, Thiès daf ma jege. Mu ne ko ndax ma dem Dakar? Mu ne ko Dakar dafa lëndëma ni sama liggéey matagu fa, leer ga daa sori lool te maa ngi koy xëcc te yegg seegu. Mu ne ko kon xanaa ma dem Tëngéej? Mu ne ko waaw, Tëngéej baax. Loolu moo sabab sëñ Babacar Sy dem Tëngéej. Wàllu yàllaam ci ay xalawaat yu mu doon def, la ci ëpp Tëngéej la ko def. Def na fa xalwa boo xam ne toll na ci 1000 fan ak 13.
Yoo xam ne sëñ Babacar Sy daf ko nekk ci xalwa, fa la ko Sidi Ahmad Tijaani njëkk a feeñoo jëmm ak jëmm, ba tax mu def xasidaam boobu mu tuddee talaat lana samsu huda kushifati duja liman ixtada.
Waaw, duma la dog, sëñ Fata, ndax Tëngéej googu nga tudd dafa am taarix. Xam nga keroog bi bombardement Dakar amee, le 21, 22 et 23 septembre 1940, keroog fekk na sëñ Babacar ci Tëngéej. Keroog la ko gouverneur yónnee interprète, yónnee ko oto, ni ko dama bëgg nga dellu Tivaouane parce que bal yaa ngi takkat naa si te damay bañ dégg nga maam sa sécurité. Mu ne ñeewuma di jiite gaa yi ci jumaa ji, di leen jiite ci xel yi. Delloo leen ma Dakar rue 11, fa sama rakk ju baax ca nekk, Alaaji Mansour. Amaa bu ma yeggee bal yi dina taxaw. Kon nag Tëngéej googu lu rëy la ci dundu sëñ Babacar Sy. Demal.
Waaw, Tëngéej bi muy dem Tëngéej, même Seydi Hadj Malick daf ko boole góoru Yàlla gu fa nekk, ñu koy tuddee Xaadi Ali Dia. Nitu Yàlla la, boroom xam-xam la, boroom lijaaba la, boroom kashfu la, ku yéemi woon ci tariqatu tijaan. Ndax lii ñuy wax ci boo toogee ci malaanu wasifa ba toll ci juróom-ñaareeli per, yenent bi day ñëw. Moom bokk na ci gaa yi nga xam ne Yàlla mayoon na leen, bu toogee ci malaan bi, buñ tollee ci juróom-ñaareeli per bi, bu yenent bi ñëwee mu di ko gis. Waaye Seydi Hadj Malick moo ko dindi ci moom. Bés la ñëw rek nuyoog moom toog, Seydi Hadj Malick am lu mu jàng rek ëf ko ci loxo yi, raay ko ci kanamam, ne ko damay bañ nga woru ci gis gi ngay gis yenent bi, bàyyi rek moom mu di la gis. Góor googu la ko Seydi Hadj Malick booleel, ne ko def ko muy sa waajur te bul def dara te tàggu woo. Yàlla muy dogal dogal mu daan def léegoo léeg mu jóge ko Tëngéej, bésu altine la daan taamu wala bésu alxames. Bu saxaar gi xëy di xëy mu dugg ci dem siyaare Seydi Hadj Malick, biy gont buy retourné mu dugg ci wàcc Tëngéej. Mu di ko def, di ko def ba benn jëmmi jamono mu jug dem di siyaare Seydi Hadj Malick.
Boobu Seydi Hadj Malick muy Tiwaawoon.
Waaw, mu ngi Tiwaawoon. Muy bésu altine. Mu siyaare Seydi Hadj Malick ñëw di ko tàggu, mu ne ko da ngay dem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dafa mel ni da nga xaarandi de. Bër set di talaata mu ñëwaat nuyu ko, ne ko ah, bëgg naa dem de. Mu ne ko ba tey de dafa mel ni da nga taaxeer. Àllarba mu ñëw it même chose, mu wax ko loolu. Alxames ca yoor yoor mu ñëw nuyu ko, siyaara ko, mu ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko ah, dafa mel ni de ñi ma dénk seen dénkaane lii nee nañ sama ginnaaw yaa leen doy ci wuutu ma. Mu ne ko ñaareel bi it fekk na mu ne ko waxtaan bi dama koy tënk ci ñetti point. Ñetti mbir laa bëgg ñu waxtaanee ko. Mooy ñi ma dénk dénkaane lii nee nañ sama ginnaaw yaa leen ci doy, muy xilaafa gi. Ñaareel bi mu ne ko zawiya ba ca Ndar dama bëgg nga yeesali ko, ndax sa alal la te nit du bàyyi alalam, te ba ma koy liggéey dama ko liggéey woon ak yéene, waaye liggéeyu ma ko ak doole. Bu bi ci des it dama am ñaari téere yu may taalif, su matee rek mu ut yóbbal nag bàyyi leen ak seen àdduna.
Ndeysaan. Hey.
Mu ne ko li ma jaaxal nag ci ndénkaane li ma mag ñi wax ne naa la ko jox, leen rek moo ma ci jaaxal mooy da nga jàmburi ba ëpp. Mu ne ko bàyyi sa teewaay rek moo waral sama jàmm. Mu ne ko waaye maa ngi sàkku ci yow, zawiya bëri nga di ma yeesalaatal, sant ma ma yeesal ko, nga boole maag ku ma wéttali. Mu ne ko koo xelaat? Mu ne ko Alxaaji Saidu Nuur. Mu ne ko ndax dama bëgg liggéey ba may liggéey ma ut ku ma ca seede, ndax jamono toll na foo xam ne lu waay di def war naa ut ku ko ca mat seede.
Ngir alal jëpp juy ñëw mu tege ci loxoom, lu may jox ma jox ko ba bay liggéey ba di mate. Yàlla dogal mu boole ko Alxaaji Seydou Nourou, mu tàggu dem Tëngéej waaj. Gannaaw bu mu ko ñaanalee, mu dellu nag dem Ndar toog fa, ànd ak Alaaji Saïdou Nourou di liggéey zawiya.
Ak i rakam.
Waaw, ak Waaw.
Abdou Aziz. Ak
Alaaji.